Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Moytu leen xàmb. Ay Sénégal, Sénégal, moytu leen wër xàmb. Jullit du wër xàmb. Jullit du taxaw ci ay xàmb. Jullit du taxaw ci ay xàmb. Jullit du taxaw ci ay xàmb.
Mbokk yi, nañ jaamu Yàlla, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nañu wattandikoo di dimbalikoo ak di yaakaar ku dul Yàlla, di xettalikoo ku dul Yàlla, di sàkku ndimbal ci ku dul Yàlla, di sàkku wér ci ku dul Yàlla. Mbokk jullit yi, ñu bari sanku nañ, dugg nañ ci réer, te fekk ne ñàkk xam mooy li leen ko yóbbee, mooy nit ñi xettalikoo gi ñuy xettalikoo ak sàkku gi ñuy sàkku wér ci bërëb yi nga xamante ne ay bërëb yi sobe la, ay bërëb yi seytaane la, muy xàmb yi. Mbokk jullit yi, xàmb yi ñafa làqu ay mbindeef Yàlla lañ, ñu fetteerlu ay soyaatiin yoo xam ni la la war mooy jaamu Yàlla, mooy li leen waroon. Kon yow mii nga xamante ne yaa ngi dem di sàkku wér ci ay jinne, di sàkku wér ci xàmb yi, jàppal ne wàcc nga yoonu dëgg bi nga xamante ne moom mooy yoon bi nga waroon aw. Ndax kat képp koo xam ni yaa ngi sangu ci ay xàmb, di faju ci ay xàmb, gëmal ni yow yaa ngi def li nga xamante ne mooy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, wér Allah mooy ki ko yore, moom Yàlla. Ndax kat wa ida maritu fa huwa yasfiin, su ma tawatee sunu borom mooy ki nga xamante ne moom moo may saafara, sunu borom moo may teggil njaxare yi, sunu borom moo may teggil tiis yi. Mbokk jullit yi, ci Yàlla la ñu war a wéeru, ci Yàlla la ñu war a wàkkeerlu. Mbokk jullit yi, ci Yàlla la ñu war a dimbalikoo, ci Yàlla la ñu war a xettalikoo. Jinne yi ci xàmba yi, jinne yi ci gàllaaj yi, jinne yi ànd ak njabar yi, ñoom ñëpp yoruñu wér, yoruñu njariñ, mënuñu lor, mënuñu njariñ. Yàlla dong mooy ki yore njariñ, mooy ki yore lor. Dañuy ñi jaamu Yàlla, wéetal ko ci jaamu googee, te xam ni ñaan gi ñuy ñaan jaamu Yàlla la. Yow mi fi bàyyi borom bi subhaanahu wa taala di ñaan ci keneen ku dul Yàlla, yow mi fi bàyyi sunu borom di wéetal keneen ku dul moom, mooy di xettalikoo keneen ku dul moom, di wàkkeerlu ci keneen ku dul moom, di yaakaar keneen ku dul moom, di dimbalikoo keneen ku dul moom, di xettalikoo keneen ku dul moom. Ñaata ci ñun ñoo xam ne defe nañu ni bu ñu xëyee takku ñu ndomb, bu ñu génnee duñu am jàmm. Ñaata ci nit ñi yaakaar nañ ni bu ñu wéree, bu ñu feebaree, bu ñu fajuwul ci xàmb yi duñu wér. Mbokk jullit yi, subhanallah, loolu musiba la. Jullit da ngay gëm Yàlla te xam ni sunu borom daf la fi wàccee ngir nga jaamu ko. Boo feebaree, faju bi ngay faju jaamu Yàlla la, waaye faju ba danga ko teg ci ni ko sunu borom diglee. Jullit di faju du faju ci loo xamante ni lu xaram la. Jullit du dimbalikoo loo xam ni lu xaram la. Jullit day dimbalikoo boroomam, mu dimbali ko. Mbokk jullit yi, feebar bi gën a garaaw, feebar bi gën a nekk jàngoro mooy feebaru ñàkk tawxiid. Mbokk jullit yi, doomu aadama bi, nit ki dafa war a am pas-pas bu wér, wóolu boroomam ci lépp loo xamante ni am dal na ko, mu delloo ko boroomam, tey ñaan boroomam subhaanahu wa taala, wattandiku di dimbalikoo ak di xettalikoo ci kudul Yàlla subhaanahu wa taala. Moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam malaaka la, donte ko ab yeneen, loolu du suñu, du seen àq, du seen cër. Sunu borom mooy ki ñu war a jaamu, wéetal ko ci jaamu googee.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.